Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, mbokki réew mi. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Kangarlo. Touba Kangarlo nag, defe naa ni cosaan la loo xamante ni si tey ndaw ñi nga xam ni ñoo fi juddoo, ñoom sëñ Demba Diallo ne ci association bi ak ñi nga xamante ni si moom la ko àndal. Tey jii ñu dajawaat 25 décembre, mu nekk rendez-vous boo xam ni képp koo xam ni Touba Kangarlo nga cosaanoo doo ko tardé. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéenee ñëw wan leen lépp loo xamante ni si mooy xew ci bis bi. Dinañ fas yéenee dugg ci waañ yi, xool togg gi nu muy demee. Dinañ fas yéenee xool ñi nga xam ne ñoo jiite association bi, dinañ jéem a xool grand yi nga xam ne ñoo ne woon ci dëkk bi. Dinañ xool ndaw ñi, waxtaan ak soxna yi, waxtaan ak yëpp, dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, wan leen li nga xamante ni si tey mooy amee fii ci Touba Kangarlo. Kon mbokk yi, topp leen ñu, incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne tey mooy tukkee fii ci Touba Kangarlo, fas nan leen ko yéenee wan ba ngeen mel ne yéen a ngi Touba Kangarlo, man ak sama caméraman bii di Muudu, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, topp leen ñu, ñu dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, wan leen tey li xewe fii ci Touba Kangarlo le 25 décembre 2020, incha Allah.
Kii nag nekk kenn si jàmbaari Touba Kangarlo, muy Soxna Fama Sall. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Naaw, maa ngi leen di fay, Barak Mbaay.
Waaw, mu mel ni tey le 25 décembre la, bis bu historique la ci waa Kangarlo. Di la laaj rek noo leen préparé waañ bi ak noo leen ko fas yéenee doxalee bis bi quoi.
Ah, noo ngi ci waañ wi, bëgg lépp jaar yoon rek. Suñ xol sedd na guy. Wax dëgg Yàlla, bis bi benn bis gënuñu koo màggal. Waaw, buñ sañoon nag bis bi bés at mu jot rek day gën a neex, te Yàlla na ko Yàlla def. Lu baax moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yàlla na Yàlla gën a jàppale ba lu ci man ren, bu déwénee nu man lu ko ëpp ci doole Seexul Xadiim.
Waaw, kii nag di kenn ci yaay ci waa Kangarlo. Mu mel ni kii mooy yaay Fallou Touba Kangarlo, Soxna Ndeye Seck. Soxna Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Mu mel ni bis bi moom xawoon na métti trop ci commencement bi, waaye Yàlla def na si jàmm ba egg na si, mi ngi ci, ñu ngi ko commencé bisimilah rahmaani, war ko eggale alhamdulilah. Noo gisee bis bi tey?
Waaw, bis bi moom ni ma ko gisee, xanaa xol sedd rek, ndaxte lii moom kenn amul lu ko dàq si àddina. Xëy daje ci sa famille, sa cosaan, nga gis sa mbokk yëpp wàccee ay kaamil, jàng ay xasaayit. Lii moom macha Allah, macha Allah, kontaan nañu, sunu xol sedd na, ndaxte bis bi daal egg na fu kawe sunu njort. Ca dañuy ñaan Yàlla, bu soobee Yàlla yonente bi, nu di ko gën a man, di ko gën a man, di ko gën a man, ba di fi rey ay fukki nag. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla bu soobee Yàlla. Danoo bëgg a suqali daal suñu dëkk bi, ndax Touba Kangarlo moom day dëkk boo xam ne dëkkub cosaan la, dëkkub alxuraan la. Képp ku si jublu rek ca bëgg koo jëmmal rek, boo demee rek mooy Touba Kangarlo ca kanam, comme ni Touba Mbacké nekk ca kanam.
Naka ngeen préparé añ bi ak yu mel noonu quoi?
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi nuyu waa Touba Kangarlo, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Lu nu man ren, bu déwénee Yàlla na nu man lu ko ëpp. Tubaarkàlla, ku ne yow dangaa ñëw ci sa ëttub maam tey. Tubaarkàlla, macha Allah, dara jeexut. Xëy na nu def ay café, def sunu laax. Tubaarkàlla, ñoo ngi waajal ceeb bi, te bu ngoonee ñu def sunu xeeti baax baax.
Xeeti baax baax.
Gudd fan ak wér. Xeeti baax baax yi mooy, tubaarkàlla, dara manqué wut. Rey nañu giléem, rey xàbbon, xorome ginaar, laaloom xar. Tubaarkàlla, Barak Mbaay, yal na Yàlla guddal sa fan. Loolu rek laa ci doon wax. Yal na ko fekk ay déwén yu baree baree bare ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi fi ngeen mën a nekk di ñu seetaan ci bitim réew, tey ñu ngi fii ci Touba Kangarlo, dellusiwaat fi nga xamante ni si mooy suñu cosaani maam. Ndax nit ki mën naa ni munta am lu ëpp cosaanam, te képp koo xamante ni sa bopp réer na la rek, faaw nga dellu fa nga cosaanoo woon ngir mën a xam yow yaay kan. Tey nag maa ngi taxaw ak ki nga xamante ni si mooy Alassane Seck, doon doomu dëkk bi, juddoo ci dëkk fii, defee fi ndawam yéppam. Tey ji nag ñu dajawaat fi ñun ñëpp. Tey mën naa ne Alassane, tey gis nga say xarit yoo xamante ni si toog nga jamono ji yàgg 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 joo xam ne gisoo leen, tey nga retrouver leen fii tey, ngeen ma gis leen tey ngeen nekk ci waañ weeg organisation bi. Alassane, tey ban yëg-yëg nga am ci daje gi nga dajewaat ak sa xarit yi, dellusiwaat ci dëkk bi nga xam ne fi nga cosaanoo woon?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu waa Touba Kangarlo yëpp, di am contentement lool ak mbégte. Tey moom wax dëgg Yàlla journée bu spéciale la, parce que comme ni nga ko waxee, gis ñoo xam ne ça fait des années gisoo leen, tey ngeen retrouvé wu ci benn milieu boo xam ne yéen ñëpp seen i maam fa lañ daan daje. Loolu moom mbégte ak contentement moom mooy sentiment bi nga xam ne tey moom moo ñuy animé tey jii nii nii ñu toog.
Jërëjëf Alassane. Alassane, ndax mën na maa xam tey seen ambition ci dëkk bi lan la? Tey lan mooy seen bëgg-bëgg tey ci dëkk bi? Ndax yéen a ngi xalaat tey dellusiwaat ci dëkk bi nga xam ne fi ngeen cosaanoo woon, jim fee jëmmal dara, taxawal fi dara?
Waaw, loolu moom yàgg nañ cee wax, te yaakaar naa ku nekk kenn amul lu dul fa nga juddoo, sa cosaan. Léegi yaakaar naa suñu ambition ci dëkk bi mooy lu ko jëmal kanam, lu ko développé ba dégg ko fi ñuy dégg réew yi yeeg pays yi nga xam ne ay exemple lañ tey ci Sénégal. Loolu moo tax ba formé nañ li ñuy wax benn association, mooy li ma sol ni 2ARK. Moom mooy association koo wax xam ne développement moo ko tax a jóg ak suqali. Am na sax ay jéego yoo xam ne teg nañ ko pour le moment. Xam naa ne bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi, peut-être dinañ ci gën a développer pour gën a leeral askan wi Kangarlo bi.
Alassane, lan nga ma mën a wax loo xamante ni si tey ñëw nga fekk ko fi, te ay jamono yi nga xam ne yéen a ngi fi woon amu fi woon, moo xam ndox la wala courant la wala lan la? Ndax gis nga benn yokkute boo xam ne yaa ngi ko gis nga ko ci dëkk bi wala?
Waaw, bu ma ñëwee moom yokkute bi ma fi gis mën naa ne bëri na, bariwul. Kon mën naa ne ndaw yi nag jot na ñu ñaax leen ñu dellusiwaat seen dëkk, parce que man am na sax loo xam ne bàyyi woon naa ko fi, léegi ba ma ñëwaatee fekk ma fi. Loolu nag metti na ma lool wax dëgg Yàlla. Et que bëggoon naa lancer benn appel rek, ñi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bi, seen i maam sañco ko, seen i baay nekkoon fi, ñi ñëwaat ci dëkk bi, ñëwaat. Su ko defee ñu jëmmal suñu dëkk, ñëpp xam ne kat dëkk bi am na ñoo xam ne ñi ngi fa te bëgg, am na lu ñu bëgg, te ay exemple lañ ci Sénégal, rawatina ci région Diourbel bi ñu bokk nii. Bëgg naa daal l'appel bi may lancé mooy doomi Kangarlo yi, ñi nga xam ne fi lañ cosaanoo, ñëpp ñëwaat am fi jëmmal dëkk bi. Boo loolu respect lay doon ci dëkk yi nga xam ne wër nañu, mais respect lay doon tamit à travers le Sénégal.
Alassane, xam naa pour l'instant ma bàyyi la nga dal, waaye nag ma bàyyi xel, maa ngi dellusiwaat incha Allah ñu continuer waxtaan bi. Merci Alassane, jërëjëf. Ni ngeen ko gisee, Alassane Seck laa àndaloon, di doomu dëkk bi, doon koo xamante ni si ci ñi dirigé association bi la bokk. Ngeen dégg ko waxtaan wu am solo bi nga xamante ni si wax na ko. Xam naa kon dañuy continuer ak yéen rek, xoolaat kenn ci gars yi nga xamante ni si ñoo nekk ci biir association bi, laaj leen ñoom itam lan mooy seen yëg-yëg ci bis bi. Xam naa damay ànd ak sama caméraman rek mu topp ma, incha Allah ñu xool keneen ci gars yi incha Allah. Mbokk yi, ba léegi ci interview bi ñu ngi taxaw ak Maysa Diouf, di koo xamante ni si doomu réew mi la, doomu réewu Kangarlo la, defee fi lépp moom itam. Sëñ Maysa, tey ni ma ko laajee ñëpp laa la koy laaj rek. Tey njaboot geeg xarit yeeg soppe yi yëpp tey mànkoo nañ daje fii ci Kangarlo. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci daje bi ngeen dajewaat ak ñi nga xam ni toog ngeen ay at gisantewu leen?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, di leen nuyu, di leen siyaare, di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam maam Thierno Miqdaan Mbacké mu yàgg fi lool. Di ñaanal itam Serigne Ahmad Mbacké mu yàgg fi lool, ndax ñooñu itam ay kilifa lañ. Te dañ leen a boole ci bis bi. Bu loolu jàllee li itam muy bis bi ngeen ñuy laaj, sawar nañ ci, ndax boo xooloon dëkk bi tey jii suñuy maam ay sabar lañ daan tëgg. Kon nag bu ñu jekkee ñun ba suñu xel soppeeku, amuñu lenn lu ñuy def lu may suñ kilifa yu baax yi fi jóge woon ñu di leen ñaanal. Dañuy ñaan ñaan googu yàlla na yokku, yàlla na ñaan gi egg ci ñoom. Ñun ñu koy taxawee itam, yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ wér ba gën koo man ay ati at yu bari lool. Waaw, di santaat Yàlla itam ci ñi nga xam ne itam ñoo fi nekk doon ay ndaw, bi ñu ñëwee itam mën a déggoowaat ba mel ni comme mag ña ña nga fa. Waaw, ndax loolu itam da ciy rafetlu, ndax bu fekkee dañ fee jóge woon ñun ci suñ bopp mënuñoo àndaat, àndin wi du day, kon lu mel nii du am. Waaye nag bi ñu Yàlla dimbalee itam ba suñuy xol oyof, Ñun ñëpp ñu mën a déggoowaat pour jëmmalaat dëkk bi. Kon loolee yàlla na ko Yàlla def, yàlla na Yàlla def xéwal. Xam naa dañ koy tënk noonu rek moom, ndax am nañ mbégte lool di leen siyaarewaat itam, yéen ñi nga xam ne itam yéen a yore lii, ndax itam nit ki ñëw ci say bokk itam dafa neex, ndax fi mu nekk ñëpp a firi wala. Waaw, ndax garab yi lay gis sax da lay namm. Voilà, kon nag yooyu itam nga namm air bi, te yaakaar naa bii air mel na ni ko fi yëkkati woon lu mel ni terrasse wala leneen, da nga boo moytu dootoo demati fenn. Waaw, kon nag yàlla na nu Yàlla may xéwal, defal nu wér-gi-yaram, gudd gu fan ak njaboot gu barkeel gu amuk taalibe. Yàlla yàggal ñu fi ci barke Serigne Touba.
Allahumma amin. Serigne Maysa Diouf, am mbégte kontaante ni nga xam ni ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati nga ko. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw mbokk yi, kon ba léegi rek ñu ngi continuer suñu reportage bi ñu leen doon amalal fii ci waañ wi ak ñi nga xam ne ñoo organiser tey bis bi, ñoo ko jëmmal. Tey ma taxaw ak sama grand frère, sama mag, sama lépp, di Talla Mbaye, di nit koo xam ni mën naa ni fii la doore, fii la defee lépp. Tey nag ma nga Dakar, waaye teewul bis bi mu ñëwee bàyyi na itteem yëpp, ànd ak soxnaam, ànd ak ay doomam ak lépp, ñëw taxawaat ci dëkk bi. Talla, ban yëg-yëg nga am ci dellusiwaat fii nga xam ne mooy Kangarlo, di sa dëkku maam?
Waa rak, nu nga ko waxee noonu la demee. Xanaa di am mbégte, contentement rek, parce que lii dafa neex quoi. Retrouvaille la boo xam ne macha Allah, képp ku bokk Touba Kangarlo da nga ciy kontaan quoi. Parce que dara dàqut dem fi nga xam ne fa nga cosaanoo, la fa say maam mébétoon àggale wuñ ko, nga dem àggale ji ko. Moo waral lii tey dafa neex. Képp koo gis rek ci Sénégal, li muy ñaan mooy dem dëkku maamam. Kon nag li nga xam ne mooy deuxième édition bi, ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na ko troisième bi dàq. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñëpp a kontaan tey. Ku bokk Touba Kangarlo kontaan nga. Ñu nekk ci diaspora bi ñëwuñu, mais kontaan nañ ci lii. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Talla, kàddu yi am na solo. Xanaa ma laaj la sama dernière question rek, mooy lan mooy seen ambition ci dëkk bi? Fan ngeen bëgg a yóbbu dëkk bi?
Waa dëkk bi moom, ambition bi ñu ci am mooy lan? Fépp foofu xool mu leer ni la fii kër jóge woon na fa. Li ñuy ñaan Yàlla mooy terrain boobu ñu dekkalaat ko. Parce que képp koo fi gis rek mu jóge fi rek, li muy bëggaat fi mu ne nii mooy kër papaam googu mu defaat fa makkaan boo xam ni day judduwaat. Parce que kenn ku nekk loolu la bëgg, parce que dëkk bi boo ko xoolee dëkk cosaan la. Ci lépp loo xam ne moom lañ fi mébét rek, boo ko xoolee fi mu ne nii da ngay xam ne fii cosaan la boo xam macha Allah, tali baa ngi ni, gis nga fi mu jaar, forage baa ngi fi, lépp a ngi fi. Kon dëkk la boo xam ni waruñu ko mën a bàyyi mu gent. Kon li ñuy ñaan Yàlla rek, gën koo dekkal ba képp ku fi ñëw rek xam ni fii moom wax dëgg Yàlla ñu fi nekk ñu gëm seen bopp loon. Ca nag doomu Kangarlo moom fu mu mën di nekk du fa yaafus. Fii koo fi xool tey am na ci ñoo xam ne amul kenn koo xam ne kuy def lu bon la. Ñu gëm seen bopp ñoo fi nekk, responsable ñi nekk Dakar, ñi nekk bitim réew, fépp foo xool doomu Kangarlo rek da nga koy xàmmee. Kon vraiment lii dafa neex quoi. Ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla Yàlla gën a dolli xewal yi, ñu dem ba dëkk bi dem ba képp ku fi jaar rek xam ni fii kat doomi dëkk bi defaraat nañ ko quoi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, kontaan nañ ci yow rek.
Jërëjëf Talla Mbaye, kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, vraiment kàddu yi am solo la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant. Xam naa kon damay ànd ak sama caméraman rek ñu àggale tuuti ci interview incha Allah. Jërëjëf, ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci suñu reportage bi nga xam ne moom lañ leen di amalal fii ci waañ bi ak ñi nga xamante ni si ñooy organiser tey. Tey nag ñu ngi taxaw ak président bi. Defe naa ni ñetti xar sax bu ñu àndoon dina am benn xar boo xam ni moo jiitu ci kanam. Tey ñu taxaw ak Pape Seck di président wu association bi. Pape, lan mooy seen yëg-yëg tey ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant bu baax a baax mbooloo mi niñ fi teewee, am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon at mu nekk bu ñëw rek day dàq ba jàll, te gis nañ ni bii passé ak ren wute na. Bu dee yokkute lañ ci bëggoon, am nañ ko ci ren. Ñu ci sant bu baax, parce que nit ki lépp looy def te gisoo ci yokkute rek, xool ko ci sa bopp.
Pape, maanaam ndax mën na maa xam idée bi fan la jógee? Maanaam kañ ngeen xalaat ni war ngeen a taxawal benn association pour jëmmalaat dëkk bi?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant bu baax xale yi nga xam ne ñoom ñoo ci jiitu. Parce que ku mel ni Barak Mbaye, Alsane Seck ak Demba Diallo def nañ ci taxawaay bu am solo. Bu ñu xoolee nag, yàgg nañ di def ñaan bi moom, mais nag comme niñ ko defee diggante daaw ak ren moom, ñoom ñoo ci jàpp ba mel nii. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen ci bu baax a baax a baax, mais diggante daaw ak ren nag la mel nii, mais ñaan bi moom yàgg na di fi am.
Tey lan ngeen yëg ci seen xol tey bi nga xamee ni doomu Kangarlo yi am na ñoo xam toog nañ ay at teguñu fi seen tànk, tey ñun ñëpp ñu booloowaat tey daje fi? Te li ma gën a yéem mooy bi ñu dajee dafa mel ni toujours ñu ngi doon nekk. Dama gis waxtaan bi, jàmm ji, kaf ji ak ree ji. Loolu ban yëg-yëg ngeen ci am?
Ndeysaan, am na solo, am nañ ci yëg-yëg bu kawe suñ jor, parce que yaakaaroon naa ni àdduna du dox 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 ba man ma gis koo xam ni Kangarlo la dëkk te xaw ma ko. Defoon naa ma ñi dëkk Kangarlo ñëpp.
Maa ngi ni.
Mais tey moom bi fi nit ñi tasee, daa am ñoo xam ni sax mosuma gis sax seen kanam. Kon waxuma ñàkk xam bi, mais mosuma gis sax seen kanam. Mais sant nañ ci bu baax, parce que loolu lañ ci bëggoon, ñu dem ba ñi xamantewul woon xamante.
Ñi nga xamante ne bii yàgg nañ bëgg dégg seen tur ak bëgg leen a gis, gisuñu leen, ñu gis leen, te gis nañ ci loolu tey fii.
Du ma la wax sax ban message ngay lancé jeune Kangarlo yi, waaye dama naan ban message ngay lancé jeune Sénégal yi, lan nga leen di wax ci ñu delluwaat fonkaat seen cosaan yi?
Waaw, loolu moom lu ma ciy wax rek, comme ni ko sama maam Modou maam daan waxee, parce que daan wax ni kenn amul fu gën fa nga dëkk, kenn amul fu gën sa cosaan, te dëkk bi su ñëpp demoon bàyyi ko, ñeneen ñëw sanc ko fi. Te lam doon wax wér na ma ni lu am la, bu ñëpp toxoon ñeneen ñëw fi. Kon maay sant gaa yëpp rek ñu gën a jàpp dëkk bi, xam ne amuñu lu dul moom, mënuñu am fu ko gën, fépp fu ñu mën a am fii moo ko gën ci ñun.
Seen association bi, maanaam tey ku dëkkoon Kangarlo wala sa maam dëkk fi, tey nga gis vidéo bi bëgg cee bokk, fan ngay jaar, yan numéro, ban yoon ngay jaar pour bokk?
Waaw, pour yoon yi moom yomb na, wax dëgg Yàlla. Boo bokkee ci groupe WhatsApp bi mën nga ci bokk, boo contacté Demba Diallo, boo contacté Alsane Seck, Alaaji Seck, ak ku ci mel ni man ak yeneen gars yi ci kaw, ku mel ni sëñ Mbaye Ndiaye, sëñ Ablaye Seck, nga xam ne ñoom la ñu waroon jiital ndax ñooñu jiitu. Boo contacté ñooñu ñëpp, incha Allah, noo ci bëgg bokk rek di nga ko ci bokk. Li ci war a am lépp dinañ la ko xamal, incha Allah.
Joxeel numéro, benn numéro ci gars yi pour ki nga xam ne mi ngi seetaan te bëgg a adhéré. 77.
Alsane Seck, numéro 77 697 87 27. Bu fekkente bi ku man la, 77 570 47 02.
Jërëjëf président, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Boo gisee ma dugal question boobu, xëy na tey doomu réewu Kangarlo tey mi ngi faneen ci diaspora bi, moo xam na xam naa ne sax am na ñoo xamante ni tey ci diaspora bi lañ nekk te ci bis bi lañ bokk, ñii participé nañ, ñii dagg nañ seen i itte yëpp ñëw. Waaye jombul xëy na keneen mi ngi gis vidéo bi, ndax xam ngeen ni tey YouTube bi lu ci dugg rek wër na àdduna bi, te bëgg a bokk ci association bi te du xam yoon bi muy jaar. Loolu moo tax ma posé la question boobu. Maa ngi lay jaajëfal di la sant baax, di am mbégte kontaante ci yow président. Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi rek ñu continuer wéyal, jëm leen a toppal la ne li nga xam ne moo fi xew. Di leen wax rek ne tey ji incha Allahu rabbi dana mel ni yéen a ngi Kangarlo, ndax incha Allah dara du leen rëcc, incha Allah.
Bu ñu demee ba toll fii, war nañ ci am kàddu, moo tax ñu ni xaaral ñu dugal seen jëwriñ bi ak seen beneen jëwriñ bi à côté. Vraiment boobu la ñu ngi leen remarqué ci affaire yi, ñu ngi ci jàpp bu baax a baax ci liggéey beeg yëpp, vraiment sawar ci. Kon donc lu mel nii su amee, vraiment war nañ leen bàyyi xel, wax dëgg Yàlla, ndax ci leen bokk. Ñu jox suñu Bada Mbaye mu sànni ci ay kàddu avant ñu avancer ci beneen jëwriñ biñ ci topp.
Waaw, ndeysaan, di leen nuyu, di leen ziare, leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, bàyyiwun kenn. Di kontaan lool si bisu tey bi, ndax ndaje mi dafa neex lool fa tabarkàlla, macha Allah. Ànd ko gone yi nag, ñu doxee ko ni ñu ko war a doxe, defee ko ni ñu ko war a defee, ànd ko ñoom ngañ, ñu jiital ñu si lépp nag, bàyyi ñoog lépp, dafa tiset yi ba mu baax, ñëw jox ñu ko ngir rek mën a suqali Touba Kangarlo. Kon nag mun fi dajee nag, lii tawfeex la ak mbégte. Kon bu ko defee dañuy gàttal kàddu gi rek, jox sëñ Amary mu wax si xalaatam.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp. Man moom xam naa kàddu yi du ci bëri, ndax li ñaan joie bi moom moo ëpp kàddu yi, ndax lii dafa rafet. Man am na ñu bëri fii, Yàlla xam na ne xaw ma leen woon, mais boo gisee lii nii bu ñu ko defee tey, dajale mbokk la, parce que ñu bëri am na ñoo xam ne fii tey ñii seen nijaay laa, ñii samay nijaay lañ, ñii samay rakk lañ, ñii samay mag lañ. Mais dafa rafet te man gis naa ne ñun mën nañoo dem ba lu ëpp lii, ndax gis nañ ne Kangarlo chaque année rek, chaque 25 décembre ñu ñëw fi def ay jàng demaat. Pour man dafa ndaw, parce que démb man ba ma egsee maa ngi gis bu nekkul pleine lune dëkk bi day lëndëm. Sànq rek maa ngi doon wax ak Baye Zal, je pense pourquoi pas 12 mois lañ am ci année bi, te 25 décembre si 12e mois la. Pourquoi pas chaque 6 mois comme ça, bu ñu jógee si jàng yi ba sixième mois bi, mois de juin, ñu laaj cotisation. Pourquoi pas bu nekkee dañ ko def au bout de 4 ans, chaque année ñu jéem a ut benn lampe solaire yi teg ko ci dëkk bi. Bu yàggee dootul jarati ñuy def dara. Wax dëgg na Yàlla, parce que man je pense que di ñëw si dëkk bi chaque année di fi def ay jàng, te chaque jour boo ñëwee dëkk bi ni nga ko fekkee woon noonu nga koy fekkee waat, ban njëriñ la am? Amul sens. Bu ñëwee Kangarlo suñu dëkk la, du sama dëkk man kese, man kese dëkkuma fi. Man c'est la première fois sax ma fi ñëw, te gàcce la sax ma koy wax, parce que bu ma juddoo ba tey bay ne am 20 et quelque ans ma fiy doog a ñëw tey, ma demee ba koy wax gàcce la. Mais tey ji ba ma ñëwee am na lu bëri lu ñu remarqué si dëkk bi, même si c'est la deuxième édition, édition yi si topp war nañ cee mën a def leneen ak leneen. Pourquoi pas, comme que léegi maire yi moom doo leen xaar, pourquoi pas ñu mën a plaider suñu bopp, woo fi télé ba courant bi war a mën a dugg, parce que am na loo xam ne mag ñi mënatuñ ko, ñun gone yi ñun ñoo ko mën. Pour man war nañ ci mën a yokk daal. Di gàttal kàddu yi, maa ngi jégalu.
Tande.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ba léegi ñu kon ne suñu reportage bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci waañ wi, nekk ak ñi nga xamante ni si ñooy xale yi ngeen gis tey ñu sol set yi, nga xam ne lépp luy organisation ci wàllu bis bi ñoo ko ŋànk. Tey nag maa ngi taxaw ak Alaaji Gora Mbaye, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la defee lépp. Mën naa ni tey jii nag mu dellusiwaat ci dëkk bi, dajawaat ak ay xaritam ak ay soppeem, gisaat ëttu maamam bi nga xam ni fi la jànge raam. Mën naa ni Gora, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, salaamaaleykum Mor, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di kontaan ndax wax dëgg Yàlla tey jii am na ñu mbégte torop dellusiwaat fii ci suñu dëkku maam, ndax fi leen juddoo, fi leen màggee. Amaana ni ñi ngi Tuubaa léegi, mais suñu kër mu ngi nii rek. Ñu amaat nag mbégte ak contentement retrouvaille bi ñu am pour dellusiwaat Touba Kangarlo, di am pas-pasu tam ñëw jëmmalaat suñu kër ci dëkk bi, ndax kenn amul lu ëpp cosaanam. Tey jii nag mu doon mbégte ci ñun boo xamante ni wax dëgg Yàlla sox fi mu toll ci suñu xol daal, ñu ne Yàlla rek moo ko xam.
Jërëjëf Gora. Gora, bi nga ñëwaatee ci dëkk bi, xoolaat dëkk bi, gis penc meeg lépp, ban yëg-yëg nga amaat? Lan nga yëg ci sa xol dëgg-dëgg? Lan moo ne sa xel?
Wax dëgg Yàlla kontaan naa, c'est parce que boo xoolee jëmmi dëkk bi ni mu mel ak bis bi tey jii nii ni mu amee jëmm rek, di nga xam ne wax dëgg Yàlla dëkk bi am na mbóot mu fi nekk. Kon nag loolu contentement lañ ci am bu rëy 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 boo xamante ni nii am na tàmbali mi amul yemukaay ko.
Ban appel ngay lancé ñi nga xamante ni si doomu réewu Kangarlo lañ? Lan nga leen di wax?
Waaw, maanaam li ma leen di wax mooy comme li nekk ci man, loolu laa leen di wax mooy fu ci waay nekk rek nga xam ni dëkk bi mënuñu am lu ko ëpp. Foo ci mën di nekk daal, del bàyyi xel ni war nañoo mën a jëmmalaat dëkk bi, yokk ab taaram bu baax a baax a baax a baax.
Ban souvenir nga am boo xam ne mën nga ma ko rappeler, loo xam ne dundoon nga ko fii ci jamono yi nga fiy nekk, moo mu doon loo xamante ni si doo ko fàtte, moo xam fas wala wéq la yéeg daanu wala lan nga ma fi mën a rappeler?
Waaw, fii nag moom wax dëgg Yàlla li ma fi mën a rappeler wu bëri na, c'est parce que depuis ma nekkee booy presque la mën naa ni la Barak Mbaye sax sama rakk bi daf ma koy rappeler lu bëri. Ànd nañ fi di dem di xam nga ñu doon xaw na léegi bi nekkee xale yéeg ci benn daqaar di jàpp ci benn branche rek, branche ba rëcc, ñu jóge fa daanu, am ci blessure boo xamante ni nii xawoon na diire tuuti pour ñu jógee ci loolu noonu.
Ndax xam nga fa daqaar ga nekkati?
Waaw, daqaar ga nag moom mi ngi côté bii nii tout près rek.
Après dina ànd nga woon ma daqaar gi, ma xool la nga yéegaat reprendre ak site bi, ma xool nu mu demee woon. Jërëjëf. Ba léegi rek mbokk yi, noonu ngeen ko gisee rek, ba tey ñu ngi suñu ëttu maam. Xam naa ne nag damay daal di gis nag star bi nga xamante ni si mooy Barak Ousil Mbaye, ki nga xam ne toj na Kangarlo, terrain bu nekk toj na ko. Joueur professionnel laa leen di tegal, koo xam ne Yàllaa tuddul, mais kon kenn du wax Neymar, kenn du wax Sadio Mané. Barak Ousil Mbaye laa lay tegal. Barak, bismillah.
Waaw Mor, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sama gars yi ma fekk yëpp. Mais Mor, ñun mënuñoo fàtte fii quoi, vraiment, parce que ñun fii leen juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, fi lañ defee lépp. Même li nga doon tudd léegi nii sax fii lañ débuté. Kon mënuñu koo fàtte. Wax dëgg Yàlla, ak fu ma mën di nekk si àdduna bi, man fii moom ko gënal, parce que fii laa juddoo. Ci tout le temps sama papa da ko naan fi nga juddoo mënoo am lu ko ëpp. Moo tax kon mënuñoo am lu ëpp lii nag, il faut que ñu fonk fii.
Barak, léegi da ngaa dugg ci kër gi génnaat, benn grand bu ma toogaloon daan ne i booy joueur baa ngi nii. Mu mel ne yaa Kangarlo am na lu leen leen daal loo xamante ni si des na ci ñoom ba léegi. Sa carrière football ci Kangarlo naka la demee?
Waaw, sama carrière football moom waa Kangarlo duñ ko fàtte, parce que fii laa débuté. Fii laa débuté sama carrière, fii laa defee lépp. Moo tax mënuñu ko fàtte, parce que sama début fii moom yaakaar naa ñëpp ko xam.
Ban match nga mës a représenté Kangarlo boo xam ni doo ko fàtte daal, mooy match bi la gën a marqué ci match yi nga xam ne représenté nga Kangarlo?
Bon, match bi ma gën a marqué, maa la ko expliqué sànq bi nii ñëw. Suñu demi-finale la contre Bari Jàmm.
Bari Jàmm.
Contre Bari Jàmm nekkoon na match boo xamante ni bii xawoon na metti quoi si ñëpp, mais si man la gënoon metti, parce que chaque match dañ ma doon xaar.
Nu match bi demee woon?
Bon, match bi metti woon na nag. Du début bi voilà kii la woon, match nul woon 1-1, à la fin ñu jeexale ko tir bi, Yàlla mel ci victoire. Nekkoon na nag wax dëgg Yàlla match bu metti si ñun, mais sant Yàlla bi ñu ci may victoire quoi.
Jërëjëf Barak, loolu parenthèse moo bule woon rek, waaye nag bëggoon na maa xam aussi sa ambition ci dëkk bi tey, ban taxawaay ngeen am ak ban yëg-yëg, ndax yéen a ngi xalaat dellusiwaat fii ci Kangarlo, taxawal fi ay projet wala ngeen taxawal fi loo xamante ni si ndaw ñi nekk ci dëkk bi dinañ ci mën a jàpp?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni ñun ñëpp sax laay wax, surtout Demba, képp ku gis ni mu taxawee si Kangarlo, yaakaar naa ni lépp loo mënti am di nga ko indi fii. Dèjà man sax moom mosuma fee jógee, mosuma fee jógee, moom xam na li may wax, mosuma fee jógee. Kon tey bu ñu demoon ba am ay milliards, bala ñoo xalaat fenn, bala ñoo investir fenn, dañuy ñëw Kangarlo ba pare.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin amin. Yaakaar naa loolu moom tout le temps day nekk suñu xel ak suñu xalaat, même bu ñuy nelaw sax dañuy xalaat naka lañ mën a def ba Kangarlo réussite.
Gis nga, bi année passée dañoo créé woon benn groupe, naka la ñuy def ba réussite le 25 décembre, man moom Alassane.
Loolu moom antu na, ndax 25 décembre bi tey ku fi ñëw xam ni réussir na.
Waaw, kon nag sant Yàlla, loolu lañ ci bëggoon quoi, wax dëgg Yàlla. Te bëgg nañ nag le 25 décembre bu jotatee tak ñu ni le 25 décembre à Touba Kangarlo, même àdduna bépp xam ko. Ni ñu defee fexe woon ba 2012 ñëpp, 2013 ñëpp xam Kangarlo, noonu la ñuy fexe waate ba le 25 décembre, bu nee le 25 décembre rek xel yëpp dem si Kangarlo quoi, incha Allah.
Jërëjëf Barak Mbaye, moom laa àndaloon, amoon mbégte mu yaatu nag ak kontaante doon ko interviewé. Ngeen dégg ko li mu expliqué yëpp ci carrière footballam, ay jaar-jaaram ak lépp. Waaye nag ku ne Barak da nga naan Demba Diallo. Demba, comme ni ma laaj ñëpp rek laa leen di laaj, ginnaaw boo xamante ni si gëj ngeen fi wala ñenn ñi gëj nañ fi, laay wax sax ne yow toujours yow yaa ngi continuer ne ci dëkk bi ci loo xam ne lépp moo koy jëmale kanam di coordonné. Waaye tey nan nga gisee nag sa xarit yeeg ñi fi dëkkoon ñëpp, soxna yeeg ñëpp, ñu àndaat dajaloowaat fii, yendu fanaan, sottantey xalaat? Tey ban yëg-yëg nga am ci retrouver bi nga retrouver sa ancien copain yi laay wax wala ma ne sa copain yi rek?
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di ziar sëñ Mor, maa lay ziar bu baax a baax ci rafetlu question bi nga posé, am na solo. Mbégte mu rëy la am quoi, franchement, parce que je me dis que ni atteindre nañ objectif yi te dara xewagul quoi. Sunu initiative moo doon ñu am benn jour boo xamante bi nii ñun waa Kangarlo yëpp dañ koy bokk, am sens mën ci gisantewaat, defaat une vie de famille quoi, ñu koy wax retrouvailles familiales. Ci loolu commencé woon ko tey, dañoo commencé depuis ban sasee Kangarlo ba léegi, képp ku fi mës a jaar ba tey jii nii nga am opportunité ci 25 décembre nga mën a ñëwaat, ñu nekkaat en famille quoi. Famille yëpp ak famille bu mu mënti doon, cosaanoo, damay bañ a lim di juum, cosaanoo Kangarlo, sunu objectif mooy le 25 décembre ñëpp xam ni moo ko moom. Te sunu objectif mooy lan? Ñu yóbbu ko au niveau national ba président sax de la République bu mën di nekk, boo déggee 25 décembre Kangarlo nga ciy teg. Ñu bu jógee foofu mën nañ ko yóbbu sax international, parce que nit ki buy am ambition day am ambition bu rëy quoi, n'est-ce pas? Loolu nag mu nekk te mbégte bu rëy boo xamante bi nii yemul rek daje en tant que famille, waxtaan, saafonte, mais aussi dañuy fàttaliku également way dawlu yi, parce que tamit suñu initiative bokk na ci képp koo xamante bi nii mosoon nga jaar Kangarlo génn àdduna, ñi ngi wàcce déjà ay kaamil. Ñi suñu objectif mooy wàccee lu mat 15 kaamil, 15 kaamil, 15 yooyu noonu moom mooy objectif bi. Bu ñu amee maximum dañuy jël. Liñ ci namu mooy ñu ñaanal way dawlu yi, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, ba saa bu 25 décembre bu ñëwatee seen bàmmeel yi leer ban xam ne ñun ñu ngi taxawu quoi. Yaa ngi dégg, loolu bokk na suñu initiative. Dama yàgg di wax ni suñu objectif projet bis bi dafa nekk mooy li ma la njëkk expliqué, muy retrouvailles familiale bi, daje famille bi. Beneen bi mooy kaamil li ma la wax, mais troisième bi également, muy troisième bi mooy bernde bi. Xam nga suñu objectif aussi bokk na ci bernde, parce que bernde dem na ba actuellement, surtout ñi nga xam ni ay jullit lañ, nekk na benn pilier boo xamante ni presque dañ ko boole sax ci wàllu jaamu Yàlla. Donc lu nu mën di def, dinañ fexe ba képp ku fi ñëw tey sa biir du jooy, di nga bég ci côté yëpp également quoi. Moo tax journée bi, en grosso modo, je pense que ñetti yooyu noonu am na yu ci jàll, réussir nañ ko. Je pense que dina réussir dans l'ensemble ñetti yooyu yëpp, incha Allah rabbi, tey jii nii quoi, incha Allah. Loolu moo nekkoon daal vraiment mbégte mu rëy boo xamante bi ñun am nañ ko ci bis bi quoi.
Demba, fan ngeen jëlee xaalis? Ndax damaa ñëw gis fi nag yu tëdd, gis mbana yi tegee, boisson bi fii, laax yi fii, lépp fii. Kan moo leen financé?
Macha Allah, une bonne question. Di la ziar bu baax, di kontaan ci question yi ngay posé, c'est très pertinent. Léegi li ma la bëgg expliquer foofu noonu, parce que dafa am benn système de financement bu bees boo xamante bi nii ñu bëri ñu ngi koy créer au niveau du 21e siècle pour l'instant, mu ñu naan ko financement participatif. Léegi nit ñu toogatul di xaar état di leen financer wala projet di leen financer, ñun ñoo ñëw financer parti, ñoo financer suñu bopp quoi. Maanaam Barak day joxe, Demba day joxe, Ablaye Seck day joxe, kenn ku nekk da ngay joxe. Te li mu ci gën a yem ci financement boobu noonu, kenn ku nekk dana doon laaj jigéen 6000, góor 12 000. Mais da ngay gis jigéen boo xamante bi man dama naan danaan man damay cotiser cotisation góor. Nga gis góor goo xamante bi jàppewul cotisation, day ñëw fee ba babee ko 100 000 francs joxe, wala mu babee ko 75 000 joxe, wala mu babee ko 25 000 joxe, wala mu babee ko cent kii nu mu tudd, lu mu am daal.
Waaw, pour dëggal li ngay wax rek, gis naan seen bis romb na 1 million di wéy bi ma ko mujjee gis.
Sànq budget bi su ma jumul.
1 million 500 yi tuuti moo ci manqué woon.
Effectivement, 1 million 500 yi tuuti moo ci manqué woon. Mu nekk financement participatif. Loolu day signifier ni mbooloo mooy doole. Ñun buñ booloo rek dinañ mën a def lu bëree bëri, macha Allah. Mu nekk kon, pour répondre à cette question, Pour tëj question bi, c'est-à-dire que financement participatif la, maanaam nit ñi ñoo indi seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm ba mën a def bis bu toll nii quoi.
Kon sama dernière question rek, ginnaaw ma la jaajëfalee, mooy nag ban message ngay lancé nag ñi nga xam ne ñooy doomu Kangarlo yi nga xam ni ñoo fi cosaanoo, sama classe gi nga xam ni defe naa bii mooy sama ñeenteelu yoon may ñëw ci dëkk bi, te sama maam fi la juddoo, sama baay fi la juddoo. Man nag xëy na Yàlla dogal na jotuma fee juddoo, waaye fii mooy sama cosaan. Tey dimbali ngeen ma ndax may ngeen ma tey ma ñëwaat gisaat sama ëttu baay, gis sama ëttu maam, gis samay mbokk ak samay xarit. Ban message ngay lancé ñu mel ni man?
Message bi may lancé, bala ma la ko lancé, sama bopp laa koy njëkk a lancé, ah. Parce que jàpp naa ne ñun sas nañu quoi, te je pense que bon, defagun lu bëri, wax dëgg fa Yàlla, defagun lu bëri ci Kangarlo. Bien vrai que nit ñi ñuy apprécier ci côté boobu, mais li ñu def xeeb nañ ko quoi. Léegi ñun bu ñu soññee suñu bopp pour gën a mën a bàyyi xel Kangarlo, donte ay ndaw lan am nañ droit génn dem wuti, mais à chaque fois war nañ di bàyyi xel Kangarlo. Bu ñu ko bàyyi woon démb, nañ ko redoubler, multiplier ko pour ñu gën a mën a bàyyi xel Kangarlo. Lépp loo xamante lu baax la, ah, ñu jëm ci jëm, buñ ko amee indi ko Kangarlo. Léegi lance fi ma message bi may lancé ñeneen ñeeg également, ñi nga xam ni ba léegi jóguñu Kangarlo quoi, ñi ngi fi, parce que donc bien vrai que gëj nga fi, mais bis bi jaral na nga bàyyi sa yitte ñëw fii nii quoi. Te gis naa fi ñoo xam ne bi ay depuis 17 ans, 20 ans ñëwuñu fi, bis bi également am na fi. Dem présenté na ma benn femme boo xamante bi nii ñoom bi ñu fi nekk seen kër boobu juddooguma, yaa ngi dégg. Kon donc ñooñu aussi dañ leen di soññ à ce que ñu gën di replier wu, bu ñu mënee replier wu, replier wu à leur façon daal, ñu jéem a xam ni Kangarlo seen bopp la bokk, ñu bañ koo fàtte quoi également. Franchement, loolu moo ñu sunu message bi nga xam ni dañ ko envoyé képp koo xam ne ñëw nga fi daal, saa bu 25 décembre ñëwtee nga bàyyi ci xel, ñëw su jaree sax nga am ci kër, boo ko sa doole mayee, sa opportunité mayee ko également, nga am fi kër, boo ñëwee kenn du la dal, nga dalal sa bopp.
Jërëjëf Demba Diallo, defe naa ni mbégte kontaante lu yaatoo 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 yaatu. Mën naa ni li ñu doon wër lépp Demba leeral na ko, macha Allah. Di ndaw loo xam ni ku am yéene la, ku am bëgg-bëgg la, ku am yëg-yëg la ci Kangarlo. Toujours rek mi ngi dox ci loo xam ni mooy boole nit ñi, fédéré waat ñëpp. Kon Demba, maa ngi lay sant di la gërëm, di jaajëfal sama caméraman bi nga xam ni moom laa àndaloon. Mbokk yi, dig daje ci kanam lay doon beneen reportage ci beneen anam, incha Allah. Merci beaucoup.
سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Doon da ngaa bokk ci organisateurs yi sax, ñëwal nga toog ñu jàng xatmu bi, kilifa yi def ñaan, ñu delluwaat ci liggéey bi. Ci ndigalu Serigne Ablaye Seck nag lañ ko waxee, ndax it ñii fi toog doon jàng alxuraan, li ñu doon def ñun lañ ko doon defal. Kon ñun ñi ko doon defal nag, buñ noppee xatmu biñ ñu jàngal ak jaajëf ji, war nañ ko fekke ñun ñëpp. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp nag, incha Allahu rabbi.
الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على تمام والكمال والمحاسبة من كل ألحان وارزقنا فضل من قرأه مهاديا حقه مع الآلاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من أصحاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن حسيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمات ودليلنا في الحيرات ومنقذنا في الفتنة وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بسهر أجالنا وأقم بسيارة أعمارنا وأقم بالعافية قلوبنا وأبصارنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا وأسبب سجال حبيبك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سارنا وأزهد بك زهرانا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأنا ونور ما تلونا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأصحابه وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Maam Issa Seck ak njabootam, Baay Alsaan, Maam Alsaan Seck ak njabootam, Baay Issa Seck ak njabootam, Baay Mbay Mbaay ak njabootam, Maam Aliyu Ndaw ak njabootam, Baay Amar Géey ak njabootam, Baay Moussa Sow ak njabootam, Baay Mbay Géey ak njaboot Géen ak njabootam, Baay Moussa Diouf ak njabootam, Bakar Diouf ak njaboot waa këram, Baay Samba Jallo ak njabootam, Baay Seex Sekk ak njabootam, Baay Demba Way, Demba Wadd Wañ ak njabootam, Maam Biram Koddu, Maam Biram Koddu Mbay ak njabootam, Mbaay ak njabootam, Moussa Gueye ak njabootam. ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kenn ku ne jàng Faatiha ak Falax ak Naas yi tëjee ko اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا وارنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ور لنا كل ذي سهل وسهر ويسر كل ذي تهسر يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا توفيق يا الله. Sahaadatu daarayni dimbal Yàlla, yërmande Sëriñ Tuubaa, gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, wërsëg wu nu ko mën a jaamu Yàlla. Yàlla musal nu ci seytaane yeeg ndog yeeg ndab yeeg musiba yeeg balaa yeeg cat yooyu tax xam lor ta njëriñ barke si am Xadim. Yàlla nañ koy yàgg a teewe ci barke Sëriñ Xadim. Yàlla ngeen ko yàgg a wóore moo yàgg leen wuy ci barke Sëriñ Xadim. Lépp lu ñu fi ñaan Yàlla suñu borom nangu ci barke Sëriñ Tuubaa.
Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, ndax lii ngeen fi def kat jafe na, jafe goo xam ni waral na noo sol suñuy dàll yéen di leen wër ngir ngeen defal nu ko. Far nu wax leen ko yéen ngeen sol seen dàll ñëw defal nu ko. Kon amuñu seenu pay. Moom duy wax, du jëf, xanaa boole leen ak Yàlla mi nga xamante ni moo wàcce Alxuraan te def ko ci seeni dënn te ngeen yéene ko ñëpp. Yal na leen sunu borom fay ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaar yi mbooloo mi fi teew ñëpp, moo xam ku bokk ci dëkk bi la, moo xam mën naa ni ñëpp ci dëkk bi lañ bokk, ndax nit ki ñetti bokk rek la am: ki mu bokkal dëkk, ki mu bokkal deret, ki mu bokkal liggéeyukaay. Te ñetti ñooñu ñëpp fa tubaarakàlla ñëw nañu. Famille yi nga xam ne moom la ñu limit, bu ñëpp ñëwut, ña ëpp ñëw nañu. Kon lu mel ni danañ toll ay jamono bu soobee suñu borom ñëpp ay ñëw, ndax gis nañ fi ñoo xamante ni bii wax dëgg daawuñu ñëw te ren jii ñëw nañu. Ñàkk a ñëw ga xëy na ci ñun la woon, ci suñu jotale ak tamit fekk leen ci xat-xat, waaye kenn ku nekk am na yéene def lu baax te Yàlla tax, rawatina ci sa dëkk. Ndax am na fi ay doomu aadama yoo xamante ni bii wax dëgg Yàlla gëj nañ fi lool, mbaa xamante wu ñoo waa dëkk bi, te teew nañu fii. Kon yal na suñu borom may leen ak wér ak gudd fan ak xiiwal yoo xamante ni bii saa yu bokk yi wootee ci lu neex Yàlla nga jóg ci barke Yonent bi. Di siyaar mbooloo mi yépp, di leen gërëm, di jiital ci sant beet Sëriñ Mame Thierno Mbacke bi Xedaat, waaye ak Sëriñ Modou Mbacke, sëtub Sëriñ Daam Mbacke, moom Mame Cheikh Anta Mbacke mu ngi fii, teel a ñëw lool wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen sant di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ci barke Sëriñ Touba. Di sant dëkk yi nu wër yépp nag. Waaw, ndax Alaaji Bàcci Ndey Ngaay, wax dëgg Yàlla, moom it ku bëgg dëkk bi la, tey ku ci bokk la. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma ko doon lim tey jii, temps bi du ma ko may. Waaw, noonu. Waaw, 23 kaamil. Te def nañ fi, defe naa, ab limu xasida julli ci Yonent bi, ndax ñaar yooyu ñoo ànd, ndax lii day yéege, lii it dañ koy wàccee, waaye mooy taxawal lii yéege, ndax da ngay dégg wàcce nañu kaamil bi, yëkkati leen xasida yi. Kon wàcce kaamil yi, buñ ko defee, dimbali nañ ñi ci suuf ak ñi bëgg a dem ci suuf, waaye buñ yëkkatee xasida yi, yëkkati nañu ñi nga xamante ne bi ñoo bëgg a dem kaw, te kenn bëggut a dem kaw, ñi kenn bëggut a dem ci suuf. Kon yal na sunu borom boole dimbali nu li ñu fi yëkkati ci li def ci limu xasida ak Alxuraan, yal na ko sunu borom tasaare ci sunu réew mépp, tasaare ko ci jullit yépp, ci baaxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Sëñ Tuubaa. Xanaa rek kilifa yi, Sëriñ Njoogu, nga sànni ci ay kàddu rek.
Serigne Modou Mbacké, xam naa ne su ñëwoon defal ñu ci ay kàddu boo rek ñaanal ñu. Kon bisimilah, sëñ Diop. Leen ñaanal jàmm ak yokk ba yëg ko campañ dim niwoo.
Di leen xamal itam ne alxuraan moom fu ñu ko wootee.
Mu leen di xamal ne it alxuraan fu ñu ko wootee.
Jar na sonn lool pour dem foofa doonte jotiwu fa.
Nee na jar na sonn lool bay raam donte kon jote woo fa.
Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci benn bayit.
Nee na ndax Serigne Touba wax na ci benn bayit.
Ci Masaalikul Jinaan.
Nee na mu ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan.
Nee na ñaan.
Nee na ñaan.
Day dimbali ki ci armeelam.
Nee na day dimbali ki ci armeelam.
Te ki ci armeelam.
Nee na ki ci armeelam.
Fa mu nekk.
Nee na fa mu nekk.
Soxla na fa ñaan lool.
Nee soxla na fa ñaan lool.
Te mënu faa ñàkk.
Te mënu faa ñàkk.
Te mënu koo defal boppam.
Nee te mënu koo defal boppam.
Kon ku ko fa defal.
Nee na kon ku ko ko defal.
Yàlla dina la fay.
Nee Yàlla dina la fay.
Te it nee na ba tey.
Nee na it ba tey.
Daa nekk njariñ ci ñiy dundit.
Nee na dafa nekk njariñ ci ñiy dund.
Waaw, isi duhaa u.
Nee na isi duhaa u.
Yanfahu.
Yanfahu.
Maytan.
Maytan.
Fil xubóor.
Fil xubóor.
Waaw, mu ngoog. Ya ñaan day jariñ ki ci biir bàmmeelam.
Nee na ñaan day jariñ ki ci biir bàmmeelam.
Waaye wa yanfahul hayya.
Nee na waaye wa yanfahul hayya.
Wa yujibul ujjóor.
Wa yujibul xuyóor.
Wa yujibul ujjóor.
Wa yujibul xuyóor.
Waaw, day jariñ ñiy dund te di ko def, tey def ñaan ga.
Nee na day jariñ ñiy dund te ñaan nga du dakk ba keroog yowmal xiyaam.
Waaw, di leen ñoddil yool boo xam ne nag amut fu mu tàmbalee, amul fu mu yem.
Nee na dinañ yool ñoddil yool boo xamante ni bi nag tàmbale ba kenn xamu ko ca gannaaw, waaye ca kanam it kenn xamul fa mu ca yem.
Waaw, moo tax nag.
Nee na moo tax nag.
Képp koo xam ne si bàyyi nga sa yitte ñëw teew fii.
Nee na képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte ñëw teew fii.
Sëriñ Tuubaa nee na am nga yool boo xam ne si Yàlla doo nga xam fu mu tàmbalee fu mu yem.
Nee na am Sëriñ Tuubaa nee na am nga yool boo xam ni Yàlla mi nu bind moo xam fu mu tàmbalee, moo xam fu mu yem.
Te ñi fi doon dund ñu lim leen léegi te di maam ak i baay.
Nee na ñi fi doon dund te ñu leen lim léegi te di ay maam ak i baay.
Ñu ngi ci armeel yii tëdd ci Kangaarlo.
Nee na ñu ngi ci armeel yii tëdd ci Kangaarlo ñi ne ca Touba.
Nun ñii nag.
Nee na nun ñii nag.
Kenn ku nekk mën ngaa, Yàlla mën na laa xëy am may xiiwal nga dëkki Ndakaar wala Touba wala fu la soob.
Nee na nun ñii nag kenn ku ci nekk Yàlla mën na laa may xiiwal nga dëkki Ndakaaru wala Touba wala fu la soob.
Waaye ñoom fi ñu tëdd ñu ngi fi tëdd.
Waaye ñoom de fi ñu tëdd rek bañ fa tëddee ba tey ñu ngi fi tëdd.
Te duñ fi jóg ilaa yawmil abad.
Nee na te duñ fi jóg ilaa yawmil abad.
Te waruñu leen a fàtte.
Te nag te waruñu leen a fàtte.
Lañ leen di fàttalikoo nag.
Nee nañ leen di fàttalikoo nag.
Mooy ñaanal leen.
Nee na mooy ñaanal leen.
Kese leen, kenn mënalu leen leneen lu dul ñaanal leen.
Nee na kenn mënalu leen lenn lu dul ñaanal leen.
Te wax nañ itam ne.
Nee na tey wax nañu ni.
Képp koo xam ne yaa ngi ñaanal ku ne ci bàmmeelam.
Nee na wax nañ ni képp koo xam ne yaa ngi ñaanal ki nekk ci biir bàmmeelam.
Nee na da koy yëg.
Nee na moom da koy yëg.
Ni nga xam ne bu tàngooree nga ne ci néeg bu amul bunt.
Nee na ni nga xam ne bu tàngooree nga nekk ci néeg bu amul bunt.
Ñu jekki-jekki defal ko ay bunt.
Nee na jékki-jékki nga defal ko ay bunt ngir bëggum féex.
Ngelaw la ak féex mu neex ma yépp fekk ko ca biir.
Nee na ngelaw li ak féex mu neex ma lépp fekk ko ci biir.
La ngay yëg.
Nee na la ngay yëg.
Mooy asakay li néew di yëg ci buñ koy ñaan.
Nee na mooy asakay li am néew di yëg ci buñ koy ñaanal.
Waaw, kon nag buñ leen fàtte.
Nee na kon nag buñ leen di fàtte.
Buñ leen fàttewut, liñ bëgg lépp Yàlla dana nu ko may.
Nee na buñ leen fàttewul, li nu bëgg lépp Yàlla dina leen ko may, ndax lu nu ñaan day dellu si waat ci ñun.
Waaw, day dellu si. Ñoom itam nag noonu ñu koy sentir, nañ koy yëgee.
Nee na ñoom it noonu ñu koy sentir di ko ni yëgee.
Loola dañuy bañ mu dog.
Nee na loola dañuy bañ mu dog.
Ñoom itam dañ leen di ñaanal, yéen ñi koy def, yàlla na ngeen fi yàgg, ndax la leen di fekk fee du dog.
Nee na moom ñoom fu ñu toll dañuy ñaanal ñun de yàlla na nu fi yàgg, ndax li ngeen di ñaan bañ a dog benn yoon.
Waaw, ndax day neex ci ñoom.
Nee na ndax day neex ci ñoom.
Dañ koo soxla te mënuñu koo defal seen bopp.
Nee na soxla nañ ko te mënuñu koo defal seen bopp.
Ah, kon seen sët yi ñuy dund, yiy dund rek a leen ko mën a defal.
Nee na seen sët yi ñii di dund rek a leen ko mën a defal.
Waaw, te dañoo wax ne am na ñett.
Nee na dañoo wax ne am na ñett.
Ku ko def.
Nee na ku def ñett yooyee.
Boo faatoo.
Nee boo faatoo.
Leneen lu dul moom nee nañ mën naa dagg, yool ba mën naa dagg ba mu des ñett.
Nee na looy def lu nekk yool ba mën naa dem ba dagg ba mu des ñett.
Waaw, ñu ne ku jur doom.
Nee na ku jur doom. Nee na yool boobu du mas a dagg, day fekk ki ko jëm motal ca biir bàmmeel ba. Jërëjëf.
Nee na boo bënnee ab teen it. Nee na moo di naanu. Nee nit ñi di ca naan. Ba nekkatoo fa. Nee na yool boobu da lay fekk ci biir bàmmeel.
Mag ñi ngeen doon ñaanal.
Nee na yooyu yëpp nag daje na ci ñaan gi ñu doon ñaanal jëmale ko ci mag ñi.
Waaw, yéen itam ngeen def ko ni mu rafete.
Nee na ñu defee ko ni mu rafete.
Nun nag.
Nee ñoom nag.
Jëruñu sant.
Nee na jëruñoo sant.
Li tax jëruñu sant?
Nee na li tax jëruñu sant?
Nit bu amee lu dul benn métier.
Nee na nit bu amee lu dul benn métier.
Wala la cay dolli ko du bari.
Bu ne waaye la cay dolli ko du bari.
Métier booba nga boole ñaar.
Nee na métier boobee nga boole ñaar.
Soññi ko ca.
Nee na soññi ko ca.
Ba bu ko fàtte woon it dootu ko fàtte.
Nee ba bu ko fàtte woon it xelam fu mu toll ma nga ca.
Te loo am ci teraanga nga jox ko ca la gën a neex.
Nee na te loo am ci teraanga nga taamu ci la gën a neex ngir jox ko ko.
Boole ci làmbaat sa poos am loo koy jox.
Nee na boole ci làmbaat sa poos am loo koy jox.
Wax dëgg Yàlla, sant mën na caa ñàkk.
Nee na moom it wax dëgg Yàlla sant mën na cee ñàkk.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw.
Waaw, lu baax nag moo du doy rek.
Nee na lu baax nag moo dul doy.
Lépp xaj na ci.
Nee lépp xaj na ci.
Ñi ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ci turu sëñ Ahmadou Mbacké nag.
Nee nag ci turu Cheikh Ahmadou Mbacké.
Waaw, ndax yónni téléphoné na Ablaye mi.
Nee ndax téléphoné Ablaye mi.
Wax leen ne li tax ñëwuma.
Nee wax ni li tax ñëwul.
Dañoo nekk ci ñaanu ko Alaaji Sëñ Tàkko ga muy suba.
Nee na dañoo nekk ci ñaanuk Alaaji Sëriñ Tàkko ga muy suba.
Tey jii nag mooy tëjteel kaamil ya.
Nee tey jii nag di tëjteel kaamil ya.
Loola nag mënu ko woon ginnaaw.
Nee loolu moom mënu koo jéggi.
Waaye leer na ma ne bu dutoon loolu fii lay yendu.
Nee na leer na ko ni bu dutoon loolu fii lay yendu.
Ñii fi nekk sant Mbàkke muy sëñ Maam Thierno Miqdaad.
Nee na ñii fi nekk sant Mbàkke di sëriñ Maam Thierno Miqdaad.
Wala sëriñ Muudu Mbàkke mi ngeen waxan léegi.
Nee na wala sëriñ Moodu Mbàkke mi ñu waxan léegi mu càqami.
Waaw, fu ñu nekk rek sëñ Axma nga fa.
Nee na fu ñu nekk rek borom Daaru Salaam nga fa ak sëñ Waaw, nee na sëriñ Touba ci boppam sax mi ngi fi kon.
Ñëpp nga fa ak sëñ Touba ak ñëpp. Waaw, mu ngoog, kon nag loolu doy na sëkk.
Nee na loolu doy na sëkk.
Ñoo ngi sant Yàlla.
Nee na ñu ngi sant Yàlla.
Di ñaanal képp ku xam ne askanoo nga ci Kangaarloo.
Nee na di ñaanal képp koo xamante ni bii askanoo nga ci Kangaarloo wala sa tànk ma sa taxaw Kangaarloo.
Waaw, te mbir mi saa yuñ ko wootee nga jéem ci ñëw.
Nee na te mbir mi saa yuñ ko wootee nga jéem cee ñëw.
Yal na la Yàlla defal doole ak wërsëg.
Nee na yal na la Yàlla defal wér ak wërsëg ak doole.
Mag ñi fi nekk ñu ngi leen di xoole suñuy baay.
Nee na mag ñi fi nekk ñu di leen xoole suñu wayjur.
La ci dale ci baay Ibrahima Mbaye mee toog.
Nee na li dale ci baay Ibrahima Mbaye mee toog.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Nee na ñu ngi leen di ñaanal.
Ñu yàgg fi, yàgg noo gunge ba ca kanam.
Nee na ñu yàgg fi lool te wér te yàgg leen a gunge ba ca kanam.
Nga xam sax gunge egg baaxu ci.
Nee na ndaxam sax gunge yegg baaxu ca.
Waaye nañ leen ñaanal rek.
Waaye nee na nañ leen Waaw, ndax kon nañ leen di ñaanal ndax ñoom rek la ñuy xoole mag yi.
moom la ñuy xoole mag ñi. Waaw, nun ñi ci des ay xale lañ.
Nee na ñun ñi ci des ay tuut tànk lañu.
Léeg-léeg ñu tarfati.
Nee léeg-léeg ñu tarfati.
Waaye bu fa mag nekkee.
Nee na waaye bu fa mag nekkee.
Mag maa lay jubbanti.
Nee mag maa lay jubbanti.
Kon mag du Yàlla.
Nee na mag du Yàlla.
Waaye daa yàgg ak Yàlla.
Waaye dafa yàgg ak Yàlla.
Kon noo ngi leen di sant.
Nee ñu ngi leen di sant.
Sëriñ Ablaye Seck.
Nee di sant Sëriñ Ablaye Seck bu baax.
Ñi mu bokkal yëpp.
Nee ak ñi mu bokkal ñëpp.
Ak ñi mu dëkkal ñëpp.
Ak ñi mu dëkkal ñëpp.
Lii ngeen def.
Nee nii ñu def.
Ñu yàgg koo woote.
Nee ñu yàgg koo woote.
Yàgg noo woo.
Ñu yàgg leen a woo.
Ñu yàgg leen a wuy si.
Nee na ñoom it ñu yàgg a wuy si.
Ci lu mel nii.
Nee ci lu mel nii.
Yàlla na ko Yàlla def.
Nee yàlla na ko Yàlla def.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu yaakaar ya dina ak àllaaxira.
Ci barkeb sëñ Muntaxa suñu yaakaar àddina ak àllaaxira.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Nee na moom sëñ Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal te
mébétam yépp yàlla na ko ànd ak
ak mbooleem ñu topp ci ginnaawam la ko dale ci taalibe yeeg sët yeeg ñëpp rek.
Bu ma tuddee sëñ Muntaxa nag.
Nee bu tuddee sëriñ Muntaxa.
Tudd naa Daaru Muxti.
Nee tudd na Daaru Muxti.
Tudd naa Daaru Salaam.
Nee tudd na Daaru Salaam.
Tudd naa fépp fu murit
Nee tudd na fépp fu jullit ne.
Moom mooy lépp. Moo saahire, moo baatine.
Nee moom mooy lépp, mooy saaxiran wa baatina.
Kon nag loolu doy na.
Nee na kon loolu doy na.
Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam.
Ñu ngi ñaan saa su ne jàmm ak salaam.
Di sàkku it ngeen ñaanal.
Nee di sàkku it nag ñoom it ngeen ñaanal leen.
Feeg yéen a ngi koy woote daal.
Nee na feeg ñu ngi koy woote daal.
Ñuy nekk càqami ni ko suñ baay yi daan defee.
Nee na ñuy nekk fii ci càqami ni ko seen baay ya daan defee.
Saa yu ngeen nu woo nu ñëw, feeg yiwu leen nu duñ fi jóg.
Nee na saa yu ngeen leen wooyee dinañ fi ñëw te feeg yiwuñ leen rek du ngeen fi jóg.
Ndax buñ fi jógee it defuñu lu gën lii. Kenn mënu koo am.
Nee na bu nu fi jógee defuñu lu gën lii te mënuñu ko am faneen it.
Waaw, mu ngoog, loolu moo tax saa yu ñu yëggee seen baat.
Nee na looloo tax saa yu ñu déggee baat dëkk bi.
Ñun Jàpp danañ ko bàyyi.
Nee luñ jàpp rek dinañ ko bàyyi.
Ba lañ bëggan am.
Ba lañ bëggoon am.
Wala lañ bëggan bu amut it la ca ëpp am.
Nee na wala lañ ñu bëggoon bu amut it la ca ëpp am.
Waaw, kon nag loolu rek lañ waxal ne nañ ko jottali.
Waaw, nee na loolu rek lañ waxoon ne nañ ko jottali.
Daal xol sedd na rek.
Jërëjëf.
Na jërë ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Mu mel ni sunu mbokk a ngi fi mu teew, di nijaay ci ñun, di kilifa ci ñun, di Serigne Fallou Sall, dëkk ca Tiwaawoon. Yàlla dogal moom it Ndey Maane Sall mi nga xam ni moo topp ci moom, ñu joxoon ko Baye Mbay Ndaw. Mu bëgg dëkk bi lool, mel ni fi la dëkk, ndax moom diine rek a ko ñor akub taalibe. Ba tax na fu mu ko dégg day daal di solo dollam, taal otoom, dem ca loolee. Kon Serigne Fallou, yow it bëgg nañu lu gàtt gàtt nga sànni ci ay kaddu.
Ak mbokk yi.
Ak mbokk yi.
Ak xarit yi.
Ak xarit yi.
Ñu ngi siyaare béréb bi.
Ñu siyaare béréb bi.
Di taafu ci barke dëkk bi.
Nee na di taasu ci barke dëkk bi.
Te it man ci dëkk bi laa dëkk.
Nee na moom ci dëkk bi la dëkk.
Ndax koo xam ni.
Nee na koo xam ni.
Say jarbaat.
Nee say ay jarbaatam.
Bu ñu fi ëppul itam.
Bu fi ëppul itam.
Kenn ëppu leen fi.
Kenn ëppu leen fi.
Kon ci dëkk bi laa dëkk.
Nee na kon ci dëkk bi la dëkk moom.
Ma fekk fi nag.
Nee na mu fekk fi nag.
Ay sang.
Ay sang.
Muy sëñ Njoogu mi.
Nee muy Sëriñ Njoogu mi.
Ak sëñ Cheikh mi.
Nee ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi.
Ak
Ak sëñ Daam Touré mi. Nee ak Sëriñ Daam Touré mee.
Te man sama baay sax tudd sëñ Daam Sall, kon moom baay la ci ñun.
Nee na te baayam moom sax sëñ Daam Sall la tudd, kon moom baay la koy wax.
Kon ñu ngi leen di ziyaare.
Nee kon ñu ngi leen di siyaar.
Di sant Yàlla.
Di sant Yàlla.
Baax di la sant yow Cheikh.
Nee na di ma sant man mii moom, man mii. Man Saliou.
Saliou.
Waaw, ne man Saliou di ma sant bu baax.
Ndax sag jotal.
Nee na ndax sama jotal.
Ak xam àddina.
Nee na ndax ak xam àddina.
Moo tax nga agsi ci sama tur.
Nee na moo tax ma agsi ci turam.
Te nit buñ ko tuddee.
Nee na nit buñ ko tuddee.
War naa xamle boppam.
Nee na nit buñ ko tuddee war naa xamle boppam.
Ñun nag sëñ Fallou Sall lañu tudd.
Nee na kon sëñ Fallou Sall lañ ko tuddee.
Sëñ Fallou moo nu def li ne ci ñun.
Nee na sëñ Fallou moom moo ko def li ne ci moom.
Ndax juróom-ñaari at ku ko am.
Nee na juróom-ñaari at la am.
Mënut a wax, mënumaa wax.
Nee na mënut a wax.
Sëñ Fallou.
Nee na sëriñ Fallou.
Sama baay moo ko nekkaloon Tiwaawoon, sëñ Dame Sall.
Nee na sa baayam moo nekkaloon sëriñ Fallou di sëriñ Dame Sall, nekkal ko Tiwaawoon.
1953.
Nee na 1953.
Ba 70, 68.
Nee na ba 68.
Sëñ Fallou wàcc.
Sëñ Fallou wàcc.
Moo ma yóbbu ci moom.
Nee na moo ko yóbbu ci moom.
Ni ko kii yow laa ko tuddee.
Nee na ni ko kii yow laa ko tuddee.
Bëgg naa mu mën a jàng.
Nee bëgg na mu mën a jàng.
Waaye mënut a wax sax bàyyi wat ma.
Nee na mënut a wax sax bàyyi wat ma.
Te ñun bala ngaa watu.
Nee na te ñun bala ngaa watu.
Wax bàyyi wat ma.
Wax bàyyi wat ma.
Te moom mënu ko.
Nee na te moom mënu ko.
Sëñ Fall ni ma Fallou Tiwaawan ñëwal ba fii.
Nee na sëñ Fallou ni ko Fallou Tiwaawan ñëwal ba fii.
Jàpp sama nopp bi.
Nee na mu jàpp ci noppam bi.
Ak lexam bi ak sikkim bi.
Nee na ak sikkimam bi.
Ni ma ŋaal.
Ni ma, nee na ni ko ŋaal.
Ma ŋaa.
Nee na mu ŋaa.
Def la muy def.
Nee mu def la muy def.
Ni ma waxal tey wax wax ju am njëriñ.
Nee na ngay wax ni ko nag waxal tey wax wax ju am njëriñ.
Loolu nga wax sànq, làq na alxuraan.
Nee na li fi mu ne nii làq na alxuraan.
Xasaayit mooy sama dund.
Nee na xasida lay dundee.
Lu baax rek laay wax.
Nee lu baax rek lay wax.
Kon boo ma tuddee ci dëkk bi.
Nee kon bu ma ko tuddee ci dëkk bi.
Yaa ma feeñal, ma wax li ma doon.
Nee na man maa ko feeñal, moo tax mu wax li mu doon.
Ñi fi ne ñëpp ci Ak mag ñooñu ñu fi tudd.
Nee ñi fi nekk ñëpp ci dëkk bi. Nee ak mag ñi fi tudd.
Ñooñu jiitu.
Nee ñooñu jiitu.
Ci barkeb sëñ Fallou.
Nee ci barkeb sëñ Fallou.
Yal na ñu yëg.
Nee yal na ñu yëg.
Ci barkeb sëñ Fallou.
Ci barkeb sëñ Fallou.
Xéewal yi ñu leen defal.
Xéewal yi ñu leen defal.
Ba ñoom.
Ba ñoom.
Buusuñu.
Nee ñu buusu leen.
Ay xéewal yoo xam ne.
Ay xéewal yoo xam ne.
Dëkk beeg.
Dëkk beeg.
Ak ñun ñi fi teew.
Ak ñun ñi fi teew.
Ak ku dégg suñu wax yi.
Ak ku dégg wax ji.
Ñun ñëpp.
Ñëpp.
Bu ñu delloo.
Bu ñu delloo.
Ñu jéggal nu.
Ñu jéggal nu.
Defal nu ay xéewal.
Defal nu ay xéewal.
Defal nu xéewal.
Defal nu xéewal.
Gudd fan.
Gudd fan.
Wér.
Wér.
Taalibe gu ñu nangu.
Taalibe gu ñu nangu.
Barkeb sëñ Fallou, yàlla na ko Yàlla.
Barkeb sëñ Fallou, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf sëñ Fallou, loolu ëppoon naa bañ a wax.
Way juróom wu jigéen ak sama way juru baay wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon kooku bu ñëwee ci bis bi, taxawal na sama suñ tànk waajur. Bisimilah, Baye Gora.
Ñu ngi profité tamit di ziare bu baax sunu kilifa gi egg si léegi, muy Alaaji Paate Mbaay. Ñu am mbégte ci fekke gi mu fekke liggéey bi ren, te daaw mu amoon yéene fekke ko te Yàlla dogal ko, ak Serigne Ndiaw Gueye. Ñu ngi am mbégte bu baax ci fekke gi ñu ko fekke, te di leen dalal te di leen ñaanal ci daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ko yàgg a fekke, yàgg koo ànd ak ñun ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Kon Baye Gora, bisimilah, na ñëpp teewlu kàddu yi nag.
Kàddu yi jóge ci borom Daarul Muxti, Maam Cerno Ibnu Cheikh Miqdaad.
Salaamaaleykum yéen mbokk yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne saw tur ak saw sant, di leen di baalu àq te di leen koy baal, te di leen wax ni di man kat kàddu yi may yëkkati sax, wax dëgg Yàlla, booba damaa gis toon samay jëwriñ, waaye kilifa goo gis am na jëwriñ. Booba bu sëñ Moustapha yegg si woon wala sëñ Talla Mbaye male, moom laa ko naa waxal. Waaye nag comme sëñ Moustapha sax wax naa ko, waaye mu ne ma bàyyi góor déedéet, waxal li nga doon wax. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn du sa tur ak saw sant, di leen xamal jottali it wax jooxaay du samay wax, waxe kilifa gi muy sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Mixilaat Mbacke. Ndax Saliou daa tàmbali ci biir waxtaan wi, ci biir bokk gi ak cant gi, jëkkee cant ak sëriñ Maam Thierno moom sëriñ Mixilaat Mbacke. Ndax sëriñ Mixilaat Mbacke da bi mu àndee Seydina Ousmane ba ñëw pencam dëkk bu rëy, mun ko mi ko wàccal. Defe naa keroog ba mu fa wàccee ak léegi, dëkk bu rëy ak Kangaarloo wuute wuñu benn sëriñ ak Maam Thierno moom sëriñ Mixilaat Mbacke. Kon ndax dëkk bii nu yendu tey muy Kangaarloo, buñ dee sant Maam Thierno, Maam Thierno leen war a sant, ndax li ñu defal Maam Thierno daa rëy. Ndax booy boo ma ni buntu kër boo fi gis am na fa ñoo xam xëy ni bii boo leen woo ñu ne Mbàkke, boo nee génnee ni barke Maam Thierno Mixilaat. Rawatina buntu kër bii nga xam xëy ni bii tey, ginnaaw ki nga xam ne bii mooy Sëriñ Ibra Dibo Mbaye, topp ci Alaaji Mbay Mbaye, daanaka nun maa ngi moom am na ni sax ñoo xaay bi ñu mën a demal la, waaye ndax Ablaye Mbaye ngi ne mooy taaw Alaaji Mbay Mbaye ak Ami Samb. Sëñ Moustapha nga ne mooy taaw Batel ak Alaaji Mbay Mbaye. Moussa ñëwut, waaye Sëriñ Mbaye nga ne. Te ñooñu ñëpp kenn ku ci ne lii may wax mën nga koo wax. Maam Thierno Sëriñ Mixilaat Mbàkke da wax na ni Kangaarloo mënuma leen a fay, ndax boo ñëwee kër Mbay Mbaay la fa ëpp lépp Baay Mbay Mbaay jébbale na ma leen, te digluwuñu lu sama baat. Soo demee kër Thierno Diallo, Baba Diallo nga ne le ak njabootam ñëpp Maam Thierno Mixilaat la ñuy nooyee. Nga dugg kër Ndaween noonu, Ngéyeen noonu, kon Njuufeen, Dawuda Diouf, kenn ku ne xam na, ku xam Mixilaat Mbàkke rek xam nga Dawuda Diouf. Mu bàyyi fi Maysa Diouf, mu jël njabootam gépp jox Maam Thierno Mixilaat. Kon dëkk bi yaakaar naa ne li nga xaay bi moom la fi Maam Thierno am, su ko fi jëlee woon tuuti fii des. Kon buñ toogee di ñaan ñaan yu mel nii, di ko ñaan sunu mag ñi jëkk ña fa nekkan, te kuy ñaan yàlla na nga gudd fan, mbaaye boo guddee fan yàlla na nga bari le, soo bari lee yàlla na mbari bari bari ga am njariñ. Ndax ak garab boo ko jëmbatee mu meññ te neexut it doo am njariñ. Waaye nag ndokk Yàlla bi njëmbat li saxee, gàncax gi doom yi meññ, doom yi neex. Ndax sunu mag ñi jëkk ñi fi nekkoon di sunuy maam jur sunuy baay, bi fi nekkee itam ca yooyu jamono, jamono jooju ca lañ nekkan. Nuy dem ba sunuy baay ñëw fi wàññi jamono ji lépp, ñu dem ba sunuy doom nekk fi nag, ñoom jeexal loola ba mu jeex tàkk. Dara ñoru leen lu Sëriñ Tuubaa, dara ñoru leen lu teg ci yoon siraatal mustaqiim. Gone goof gis dañ nag réer. Du ñu ñaani kenn kuy nuy jàngal xasidaay Sëriñ Bamba, du ñu ñaani kenn ku nuy wàcceel Alquran. Kon loolu sëriñ bi ni na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi ñaan it ci doole yi waajuram bi nga xaay bi moom la ñu dénkan fii, wàcce woon ko fii ba mu delluwaat Daaru Muxti, di ñaan ci doole yi maamam muy Cheikh na Fati. Nee daal lépp loo xam xëy ni bii milliardaire Sëriñ Bamba yi, yàlla na ci Kangaarloo bokk. Loolu wax na ko, ndax ni na Kangaarloo moom mënuma leen a fay, Ndax nit ki amul boppam, bu jëlee boppam jox la, deseetutoo ko dara. Nee nag mi ngi ñaanal itam réew mépp, rawatina dëkk bu gi nga xam ne foofu la ñu wàcce woon waajuram, mu nekkan fa ba waajuram dem bàyyi ko fi. Kon mi ngi ñaanal waa réew mépp, ndax lépp lu mu yittewoo, waa réew mi dañuy mobilisé woo, kenn du amam xëy, kenn du amam ngont, ba loolu saafaroo. Barki démb ci mujj fii ci bureau ji donc am nañ fa 3 fan Yàlla, te bu leen neexal ni suñu kër gi dañuy ñibbi, waaye kenn defu ko, ñëpp dañoo toog rek ba liggéey ba jeex. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi ñaan it ci doolee maamam lu baax li ngeen di def, Yàlla ko Yàlla nangu te wàcce ko ci maam yi nga xaay bi ñoom ngeen koy defal ci barkeb sëriñ bi. Ne yéen ñi koy defit, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral leen. Loolu mooy ay kàddu yoo xaay bi sëriñ bi daa def yu mel nii bu amee. Te it mi ngi ñëw sax, waaye daa am tudd moo xaay bi Tuubaa mënu koo bañ a tudd door a ñëw, waaye moom mi ngi ñëw. Lépp loo xam xëy na bi ne wax nañ ko ci da nga xaay bi, wax joo xaay bi ju lëgën la lu ci manqué, noo ngi ñaan bokk yi kenn koo xaay jël nga parole nga mottalil na ko. Waaye sëriñ bi moom sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Wax naa leen ni maam Thierno ak càllalaam dafa gàtt. Kuy sa baay Miqdaad, kuy baayam Thierno. Loolu wax dëgg Yàlla, lu ko gën a rëy amul, lu ko gën a màgget amul. Yàlla na fi yàgg lool te wér, te Yàlla taas ñu ci barkeem. Moom bu yónnee wutan ay waxit ak am ñaan, jàpp nañ ni mu ngi nii ñaanal, ndax njaboot gi téye na leen, yor leen. Damay wax ni maam Thierno dongaam bu yalwaan dafa jaax, kooku ca moom la, waaye moom fa mu joyeel jëm mbiram manees na ko nangu, ndax fekk tuut tànk yoo xamante ni bii ëpp nañu 100, kenn koo ci gis man alxuraan, man xasaayit, loolu doy nag ñaan sëkk ci suñu njaboot gi. Kon Yàlla ko fi Yàlla yàggal, te njaboot gi nga xam ne nii Yàlla boole na ko ñoom, ñu dem ba bi jaaw ci barke borom daaru. Mu mel ni gaañ yi tamit dañuy amaat loo xam ne dañ koy yokk rek ci bis bi, ndax ñoom saa yu ñu toogee rek, wala ñu nelaw wala ñu yeewu, seen xel a ngi ci lu yokk bis bi ak lu koy dundal saa su ne. Ndax dañoo def ay carte de membre yoo xam ni bëgg nañ lépp yokku, ndax lii nga xamante ni bii moom lañ fi indi ci wàllu matériel, am na luñ ci moom, waaye am na luñ ci luyee. Lii tax nu moom ko nag, noo koy jëf. Ana nun koy jëfee? Am na ay carte de membre yoo xam ni dañ koo génne weer wu dee. Carte yi, ku taxaw fii nga taxaw, bu la neexee mën nga koo jënd 200. Barang Njaay mii moo ko yor. Bu ko defee ñu xam ni naam boo ko jëndut it bokk nga ci mbir mi, waaye boo ko jëndee ñu xam ni bokk nga ci mbir mi. Soo ko jëndee tey nag, weer wu dee nga dugal 100. Loolu defe naa ni liggéeyal Yàlla la, te jëluñ ci lenn lu dul matériel boo xam ni moo jëm ci dëkk bi ak i xiiwal yoo xamante ne bii bu fi gan dajee ñu def ko comme ni ma leen waxee, nu bañ a am bi dara, bañ a am bi dara. Kon mi ngi noonu, carte membre yi 1000 francs la. Soo ko jëndee ba pare, jàppal ni nag weer wu dee am nga fa 100. Yaa xam nag da ngay bàyyi bam at nga joxe 6000, yaa xam it da ngay joxe 100 weer wu ne. Gox bu ci nekk dañuy wax ni am na ñu ko fa yóbbu, ndax boo demee Ndakaaru, kër Ablaye Seck, wax nañu ni dina fa am. Bu dee Caaroy, kër Mbay Njaay dina fa am. Bu dee Touba, kër Paate Mbaay dina fa am. Kër Njaw Gay boo fa demee am fa. Kër Maysa Juuf it boo fa demee am ko. Kon woyofal na ñun ñëpp, 100 dërëm la, 200 mooy noonu ko nuñ koy waxee ci portable yi, abonnage bi moom ci ngay abonné. Waaw, 100 nag par weer. Waaw, mooy adhéré, waaw. Rafet na te it sa diine mata na. Yow boo doon kenn, yow ñu ni la Mbàkke, moom maam Thierno ko yabal. Xam nga maam Thierno du yabal ko ndaw, waaye sëñ Modou Mbàkke ma nga fee kër Baye Thierno gii la wàcc, ma nga nee ci sama néeg, teewal fi borom Daaru Salaam. Ndax dëkk bi mën naa ne ñett rek la: borom daaru, borom Daaru Salaam, borom Daaru Xudoos. Te daaru yëpp kenn leen sant, muy borom Touba. Kon ñun ñëpp garab gi benn dàtt la, fu ne nag ab car dafa jëm, waaye teewul moom dàtt bi moom mooy Serigne Touba rek. Kon nag Yàlla na Serigne Touba gën a sàmmal, sàmmlu, teel nu suñu taalibe bi jaahi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu wér, di am contentement bu baax a baax. Respecter mesure barrière rek ah sëriñ. Waaw, comme ni ko Zal waxee sànq rek, Carte yi ñun ñoo ko yor, defoon nañ ko depuis 3 mois passé lañ ko tegoon ci kii bi pour jaay ko. Léegi képp koo xam ne bëgg nga ci rek, mën nga ñëw ci ginnaaw, man maa ko yore foofu, man ak Burak, ñun lañ chargé mission boobu noonu. Bañ ko tegee ba pare ba léegi 3 mois la def, te dañoo defoon chaque mois ñu cotiser 500. Maintenant depuis boobu ak léegi 3 mois la, donc ku jënd carte rek mën nga joxe walla sa cotisation en même temps, muy 1500 ak carte membre 1000 francs. Donc boo ko totalisé day nekk 2500. Ku ci nekk boo paree rek nga ñëw si ginnaaw. Ñu leen di ziar bu baax, di leen bége bu wér. Jërëjëf.
Njiital sëñ Demba Seck ak sëñ Matar, liñ fi doon durus ci xasida, ginnaaw bu ñu fi jàngee 20 kaamil ak ñaar ba noppi, jàng nañ fi Muwaahibou Naafix 10, Sindidi tamit def nañ ko 10, Matlu bi Sifaay jàng nañ ko 10, Tuxfatul Mutadarrin def nañ, jàng nañ ko 10, Rabbi bi ma yesron jàng nañ ko 28, Jaalibatul Maraaxib jàng nañ ko fi ñett, Wakaana Xaqan jàng nañ ko fi 28, Nooru Daare ni jàng nañ ko 11. Loolu mooy li ñu fi doon durus ngir toftal ko ci njàngum alxuraan mi.
Sall nee na bisam bi 20 fan ci weeru koor lay doon. Nee na ci digalul Serigne Modou Moustapha Falilou, nee na Serigne Mbaye mee la ko jox ak Modou Mbaye ak Ibrahima Mbaye ñoo koy jàng at mu ne 20 fan ci koor. Nee na nag bëgg na ku ko man nga di ko ci teewal nii muy teewe. Kon sëñ Fall loolu la waxoon. Jërë ngeen jëf. Ñu jublu ci xéewal yi. Xam naa ñi sant Touré moom ak Mbaye fi mu ne xaw nañoo yàkkamti tuuti.
Ñu ngi jégalu bu baax. Kon su ko defee ñu taxaw foofu rek jox waa kuréel gi.
له الوجود والخدم، حمد وشكر وتقبل الخدم مني لمن له الوجود والخدم، حمد وشكر وتقبل الخدم. نفاس المغاي والمخالفة العبد القديم لا مخالفة إلى الذي القيام بالنفس وجب وسعت إخلاصي وجادت العجب لله رب العالمين الوحده وقد كفاني كل در وحده له سكوري دار بالنفسية وكان لي في البصر مديا وجعلت الأولاد والإرادة لما أحب ولا لي أرادة. حتى وزائر وذو بما يصفي أبدا حياتي إلي غاد سمو والبصر ما رمت من المنى ودوري سليمان لغارس الكلام ذكر الحكيم وزانني ما عن كل حكيم. ولله خادم المريد سرا به لم ينن المريد. بدلنا خادم المريد سرا به لم ينن المريد.
لمن قبل يحب نفسي وللكتابة متكلم جسم وليدي ولفؤادي جسم سلي دائم بلا معاني بمعنويتي وبالمعاني.